Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, tey tomb bu am solo la ñu bëgg a waxtaanee. Loolu mi ngi jëm ci lan? Mooy sujjóot. Mbokk yi, gis ngeen démb président de la République ba mu demee seeti ñaari xalif général yi, gis ngeen ko, sujjóotalu leen. Waaye lan la def? Dafa fóon seen loxo. Loolu dagan na ci lislaam, mi ngoog. Waaye nag lan moo daganul? Mooy ngay sujjóotal nit. Yàlla subhaanahu wa taala dong kese képp moom lañu war a sujjóotal. Moo tax Yàlla nee na: laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Gisoo, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne bu leen sujjóotal jant wala weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan la ñuy sujjóotal? Mu ne wasjudu lillah, sujjóotal leen seen borom. Suñu borom mooy kan? Mooy ki nga xamante ne moom moo sàkk jant weeg weer wi, ñun tamit moo ñu sàkkaale. Kon kooku la ñu war a sujjóotal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu fekkoon ne dinaa digal kenn muy sujjóotal kenn, ni kon soxna laay digal mu sujjóotal borom këram. Ndax gis nga ko, ax bi nga xamante ne wala boog foor bi nga xamante ne borom kër moom la foor ci soxnaam. Kon ñu bàyyi ci xel, kenn warta sujjóotal mbindeef buy dund ak kum mënti doon. Kenn waru koo sujjóotal. Ki ñu war a sujjóotal kenn dong la, mooy suñu borom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: wasjud waqtarib, sujjóotal nga jege ma. Kon sujjóot moyen la pour jege Yàlla subhanahu wa taala. Barakallahu fikum.